Def laa ñu gañe ñu combat bi, ñu daj lu ne, effort yi, sacrifice yi, Rey yi, toroxal yi, tëj yi, mandat d'arrêt yi, dépôt yi, lancé yi, su ñu gañe.
Naby Vision.
Ma wax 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 ba waay tàmbalee di tuuri rongoñ quoi. Mais dëkk bu ma tuuree rongoñ la nag, bu doon tubaab yi wala fene beneen dëkk yi ba tuur rongoñ, ñu ne soldat, vrai soldat ngi nii, kii xeex na, kii mi ngi xam mi ngi xeex bi mooy ñëw nag, maanaam xeex a xeex a xeex ba tàng jër, pare tàngoor gi di yéeg di yéeg, ngay doog a gis sa dana yi, di gis dagg yi, di gis tànk bu ñu daggate, di gis kii yi, di gis moor yi, ngay jooy. Ñu jël ko di ko foowee, nee na dañuy focus de, ñu ñëw jël loolu di ko foowee. Wala ngay jooy, ah concentré la waay, focus waay. Fekk kooku xoolal ba nga jooy jaar-jaar yi, ñu ngi jooy di sant gars yi fi ñu jaar, ñi dee, ñi ñu gaañ, mémoire historique bi di ñëw di yéeg, di remonter, di remonter ba muy tuuri rongañ, di tuuri xéwal. Gars yi foo lañ ko def de, ñoom ña nga cay ñex-ñexi. Fekk yow ba ngay jooy yaa ngi fàttaliku Muuru dee na, Issa dee na, Khady dee na, Ndeye Ndiaye dee na, tëj nañ fi tant de personnes, gaañ nañ fi kii, ana kii, ndeysaan, cay xeex bi luñ ci daj, yàq taal nañ ci suñu kër, def nañ ci lii, topp nañ ma ci, dem jël ko dagg. Mémoire hystérique lañ yor, amuñu ay mémoire historique.
Naby Vision.
Moo tax man na ñoom duñ bokk sensation quoi, duñ bokk sensation. Man gars yi ay ree lañu, ku ma ci yónnee ma xool rek ree nañ, ndeysaan, ci Yàlla. Réew mi Sonko ak Diomaye ak ñoo am fit, ak kenn ëpp leen fit. Man réew mi bu ñu ma ko tegaloon 30 mille ans, 30 mille ans ak salaire u 150 milliards, du ma ko jël. Réew mi, xool Sénégal, gauche, droite, left and right, de Tamba à Dakar, de Diourbel à Fatick, xool gars yi ni ñuy doxee, wuj wuj wuj, ñu ne ma kaay jël réew mi, ñu lay Yàlla di la wàcceel 150 milliards par jour. Ma ne ko mukk, avancé, progressé. Waaye yow ñi ku leen jël da nga am fit rek, ku leen jël da ngaa ñeme Yàlla. Ñii yow xam nga ni mënoo leen changé, yow xam nga ni sax maamaati maam mënoo leen changé. Ñii xam nga ni ñuy doxalee ak ni ñu mel nii, si bulon ngeen di mujjante de, bum bum bum, ñu àtte leen ci ngeen di mujjanteeg ñii. Man day ku ma ko joxoon di ma fay 30 milliards par heure sax du ma ko jël, mukk mukk. Bokkul ci sama rêve, sama àdduna dëgg dëgg rêve nii nii nii. Ba de bu ñëpp dee deewoon ba mu des man kese, ñu ne ma kaa jël réew mi, ma ne leen, ma leen maye leen ko, saraxe leen ko. Mooy gars yi dañuy caaxaan, yow dañuy caaxaan, lépp foo lañ ko def, lépp foo caaxaan, fecc lu intéressant ñu dagg foowee ca. Man du may neex, ah dëgg-dëgg du may neex, parce que dafay mel ni damay participer ci luy nalawal sénégalais wala luy foowoo sénégalais, te tandis que nag li may wax dëgg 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 tam am importance moo ëpp foofu li may wax di reetaan loo. Reetaan bi 0,1 la ci.
Naby Vision.
Mais saa yu ma ñëwee ñu daggal ma reetaan 0,1, bàyyi 99,99. Mais man est-ce que xam nga ni man sama laa yu ngeen di dagg nii di ci reetaan nii daf may metti ba ci kanamu Yàlla. Billaay dama naan ay noon ñii noonu askan wi lañ. Coono gi may daj pour conscientiser, di wax, di wax xam-xam, di wax monde bi fu mu nekk ak nu ñu rawee à une vitesse exponentielle. Développement, lan mooy développement structurel, lan mooy développement, lan mooy projet de société. Wax gi li ma ci wax yëpp ay dagg bi 0,1 bi la ñuy dagg di ko foowe. Man dama naan dafa mel damay participer ci nalawal askan wi. Liñ may indil dafay mel ni man damay nalawal askan wi, damay participer ci dofloo, robotiser xelu wala robotiser xelu sénégalais yi, wala damay participer ci manipulation, damay participer ci émotionné sénégalais yi. Je sais pas, man après benn instant du ma kontaan. Live bi dinaa gën a wàññi, dinaa ko gën a wàññi, parce que damay dem ba dem, mais est-ce que man réellement sama combat bi mi ngi, est-ce que newul di vain quoi? Est-ce que man sama combat bi maa ngi koy réussir? Est-ce que réellement maa ngi koy réussir? Malgré que damay bëgg a toucher le côté émotionnel, seen côté émotionnel, mais ñoom loolu rek ko leen intéressé, leneen intéressé wu leen. Mais c'est incroyable. Qu'est-ce que ça me fout nga yow ñu yónnee la ay boy yu toog ci ay stade di fecc di kii, maanaam tuuka tuuka tuuka, maanaam tuuka, ñu yónnee ma ko.
Naby Vision.
Démb ak tey ma jot ci 35 000, ku ne sànni ma. Mais je me demande, mais je me dis que mais c'est, y a quoi d'extraordinaire dans ça?
Pourquoi ñu war ma ko yónni? Parce que ñoom ñi ngi gis ni non, Mollah il est partout léegi, mi ngi ci stade yi. Bëggoon naa nekk ci stade yi ci beneen forme, bëggoon naa nekk ci stade yi ci yeneen beneen xeetu nekkin. Fan lay nekk ci man mooy ma nekk ci stade yi, ñuy dagg sama laay, may wax xam-xam. Yéen gone yii ngeen toog ci tribune yi, fees fi tepp di fecc ka way, lii yëpp neex na, mais jàpp leen ni lii résumé wul seen àdduna. Àdduna nit bu ci nekkee da nga am ay responsabilité. Seen responsabilité moom mooy boo leen paree ci stade bi, na ngeen fexe ba benn mbuus bu mu fi des, na ngeen fexe ba bu leen fi dajji dara, na ngeen fexe ba chaise bu ci nekk delloo leen ko place am. Loolu ñu teg ko noonu, man loolu laay gën a neex. Ñu won ma benn stade, ñuy teg samay wax muy riir ci microphone bi, xale yi di dégg, nga xam ne ku ci dem balaa ngaa dem di nga defar. Loolu laa gën a bëgg. Mais franchement stade lëmb ak li may yëpp amul lan li may dañu maanaam Tunka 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 maanaam Tunkara, te loolu lu ndaw la. Live 2 heures de temps la loolu. Madame Tunkara matul sax une minute, moo mujjee tourner en boucle, lépp sànni ca mbalit ma. Waaw, réew moom nan la ko nit di xoolee ne dina développé wu? Man balaa maa dee nag ma toog nañ yónnee ma yooyu, ah, ñu yónnee ma inconsciemment, yónnee ma yooyu. Je sais pas, man de je suis pas fier de ça, ah, je suis pas fier de ça. Moo tax sànq am na ndaw gel bu ma ko yónnee, ma xëpp ci kaan, dafa tiit sax, mu ne ma waa mais xanaa kii, xanaa du yow yaa ko def?
Naby Vision.
Xanaa du yow yaa ko def? Ma ne ko si si, mais dafa am lu tënk lu ëmb lii, lu nga ne ñukk bàyyi ko fa. Loolu lii moo la intéressé quoi. Non, dama ko gis ci TikTok bi rek, bul ma ko yónnee. Moo ko gisee TikTok, bul ma ko yónnee quoi. Man maa ko def, kon loo ma ko yónnee? Maa ko def, xam naa ko, maa ko def, loo ma ko yónnee quoi? Ban intérêt pour wan ne mais lu ngay wër, wëruma ko buzz, xaw ma lan, je sais pas, man wëruma lii. Ça me fait pas rire. Li leen di retaan loo, retaan loowu ma, non, li leen di retaan loo, retaan loowu ma. Maa ngi wax ay conflit de génération entre ay génération. Ñii ñun suñu jamono dañoo amoon éducation, yar boo xam ni même suñuy madame dañ leen joxoon cër ba nga xam ni buñ leen gisee la ñuy daw làqatu ji wala dem jëlaat suñu cahier di xoolaat, di réviser, parce que dañuy xam ni suba dinañu woo au tableau wala devoir bi dinañu indil ay problème, parce que gis nañ ñu ñuy taxawaaloo ko wëndaalu. Léegi daf ñu doon pousser à ce que ñu dem jàngi, dem kóoru ji ay affaire taxaw fajar, ñi yeewu ay 5 heures du matin di jàng. Man sama cursus yëpp 5 heures du matin laa jàng comme taalibe yi.
Naby Vision.
Saa yu ñu yeewoon ñun di jàng ak taalibe yi, suñ kër dafa taxoon ak ay kër taalibe, ñun ñoo doon bokk. Dañ naan bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, ñu naan l'empire byzantin et l'empire perse, deux empires qui entrent en déclin. Këru suñuy leçon yëpp taxaw, ñoo doon bokkandoo, yeewandoo. Taalibe yi fu ñu yeewoo ñu yeewu. Heure yooyu loo ci jàng day des sa xel ba 100 000 ans, day des sa xel. Ba bu ma demee bay rap sax, heure yooyu laa doon bind texte. Heure yooyu 5 heures du matin laa doon yeewu di bind ay texte. Léegi jamono jii affaire bi changé, changé, changé ba benn booy du la yeewul 5 heures du matin di jàng. Ku ci gis madame léegi day dem langaamu ci moom di dàqe wala di dóor, wala ñuy doxaan seeni madame, wala ñuy doxaan seeni monsieur. Des fois nga dégg ci école yi léegi monsieur bi biiral na ay élèves am, wala monsieur bi violé na ay élèves am, wala madame bi tëddee na benn élève am. Du jeex du xaaj. Man leen monde bi mi ngi commencé en perversion ak perversité ak ay vices ñoo ko composé. Ñu war a xool ni ñuy yaree, parce que li doon metti bopp wala li doon reyee mettetul bopp. Lu doon rey ñun suñu génération, li ñu doon rey mettetul bopp. Waxuñu ñuy jël concours général, ñooñu ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ, te fu ne la ñuy jógee. Mais ñi fi ne li ñu war a def, mais gisuñu leçon boobu. Te boobu pourtant dama doon comparer génération bi ak génération B.
Naby Vision.
Voilà, mu mujj fii affaire bi rëy rëy ba man taf maa jommal sax. Am ñoo xam dañoo jàpp ni sax dama ko imaginer ni dañoo jàpp ni man waaye je suis fort, ah kon ma ay, ah